Jafandul tuma yebbo di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom. Piki piki no bin yaay ramatu da kay naawandoo doom warulu tontu, warulu tontu bu leen.
Rendo men noon yonti nene, yonti yaɓade kuma pinnago ƴellitare ɓamtare heɗo pinna wutti anima ɓe noon ko liggade dara maɓɓe ko dental yawur sella kode pinna Ousmane Gangue salmini noon liggoɗen noon jamanu meɗen, jamanu men yar yeeso. Ah, mi nani. Jarama gacce ngala, gacce ngalama sans limite. Ay xale yu xarañ taxaw liggéeyal Sénégal. Xam ngeen information ci yéen lay jaar, ku fa jaarul doo am lu la leer. Waaw waaw, dégg naa, dégg naa, dangaa demul Sans Limite. Boo demee di nga am lu leer. Nga jàkkaarloog sama rakk jooju Abdou Ba Pulo Pulo Fadou Gurbey cal jalambaane ba Abdou Ba ngura ngurdama no waɗi nafoore.
Ayca ayca, dafa mel ni nuyoo bi def na ko ba pare. Ah, kon kenn dootu ko présenté, kon dañ koy daati bàyyi après ci kanam rek mu daati nuyoo ko internet yi nga xamante ni ñu ngi koy seetaan. Di leen wax ngeen dalaat jàmm seen biir émission 15 minutes sans limite. Fidèle internet yi nga xamante ni yéen a baaxoo di ñu seetaan, tey suñ gan nag Ousmane Gangué la, moom lañ doxantu seet si, bëgg a waxtaan ak moom ci lu bare bare bari. Mais balaa ñuy dugg ci waxtaan bi rek, dañ koy daati dégg suñ micro mu nuyoowaat beneen nuyoo, comme que nuyoo na ci baat bi ak ci guitare gi, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak yéen, ah, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi koy seetaan. Grand, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal bu baax a baax ci Sans Limites TV.
Waaw, jaajëf sama rakk ji Abdou Ba, ku baax Abdou Ba, ku yaru. Bon, maa ngi nuyu Sénégal yëpp, maa ngi nuyu ñëpp ñoo xamante ne dañu concentré wu ci Sans Limite. Ousmane Gangué nag bu toogee ba waa Sans Limite ñëw këram, man pour man yëg mënul weesu foofu, ndax artistes yi bari nañu, am na ñu bëgg ñu bari ñu bëgg ñu ñëw ci ñoom, mais su ma toogee ba ngeen ñëw ci man, man damay naan fierté ak gëm ni man mi am na lu ma doon. Yéen wan ngeen ma ko, ndax li ma toog sama kër ngeen ñëw di ma laaj loo xamante ne mooy nekk sama xol, damay naan jërëjëf, ndax am naa lu ñu bëri amul, am na ñu ko bëgg tamit amuñu ko. Di nuyu képp ku ñuy seetaan, ki ñuy bëggee.
Macha Allah, dañuy wuyoo tur bi rek Sans Limite. Ñun moom on est là pour tout le monde, donc amuñu xaaj ak seen. Képp koo xamante ni rek ndaanaan nga ci li nga xamante ni da nga ciy yëngu, duñu tàyyi benn yoon sol suñu daal dem seeti la pour séq ak yow waxtaan. Te yow yaakaar naa tu es quelqu'un boo xamante ni kenn dootu la présenté ci li nga xamante ni moom moo ci wàllum musique, wàllum woy, wàllum flow, wàllum woy lu neex ak li nga xamante ni moom moo di baat bu am tempo. Donc duñu tàyyi benn yoon pour ñëw waxtaan ak yow. Mais balaa ñuy dugg ci waxtaan bi rek, dañu bëggoon tuuti rek nga ñëw brosser ñu ci li nga xamante ni moom moo di sa carrière musicale, maanaam les débuts de Ousmane Gangué.
Waaw, début Ousmane Gangué dafa mel ni commencé naa ko fii di jàng guitare, parce que avant man j'étais footballeur. Loolu rek laa gëmoon sama àdduna, man football rek. Ku ne ma woon sax du ma réussir ci football, damay xeex ak yow, ndax sama carrière yëpp dama topp daal géej gi, topp suuf si, topp nawetaan yi, topp lu nekk. Mais Yàlla dafa defoon musique bi daal mooy priorité ndekete, te xaw ma koon, mais dafa feeñoon ci man nag bi may jàng école. Bi may jàng école, képp kuy seetaan Sans Limite te nga xam Ousmane Gangué, bokkoon ak moom classe, bu ñu la waxee woykat la du la bett. Boobu dama doon nekk classe di woy, di def yan affaire ba dañ ma doon génne. Donc Yàlla def aussi man damay bokk ci ñaari côté, mooy diggante Sénégal ak Mauritanie. Mais ci sama langue pulaar bi may woy, maa ngi ko defaree Mauritanie. Ci laa jàngee pulaar bi, ci laa defaree pulaar bi, ci laa nekkee artiste, ci lañ ma reconnaître, ci lañ ma defaree, ci lañ ma recadré ci musique. Ndax tey Mauritanie pour man école la ci kuy wax pulaar, ndax foofu pulaar dafa di loo xamante ne ni foofu pour ñun dañu naan langue nationale la ci ñun, parce que ñëpp a koy waxtaanee. Boo fa nekkee, tu es obligé nga woy lu correct, woy lu juste. Donc aussi mu métti woon trop nag, parce que famille bi tamit du woon famille woykat. Au départ métti woon na benn instant sax bi ma nekkee ci kër gi di woy, dañ maa génne. Waaw, génn ma ci kër gi ba ma def un mois ci àll bi, parce que ñoom it di woon seen fierté gis koo xamante ne mi ngi jóge ci famille bi di woy. Donc loolu tamit di woon xam rek ay réalité Haalpulaar yi. Donc ma dit ma gëm sama bopp, gëm sama bopp, ne leen nag man musique bi dina ma andil lu bari. Ci lañ ma pinu nag, yóbbu ma ci benn société bu nekk fii ci Sénégal, mooy Richard Toll.
Donc ñu yóbbu ma foofu, may liggéey foofu di football en même temps, mais taxul musique bi mi ngi woon ci man. Mais bi mu demee ba mu nekk dëgg-dëgg, ma xam ne gëm naa ko aussi, ci laa dellu daal fi nga xamante ne yaay fa la bokk, fi nga xamante ne maam fa la bokk. Ma dem foofu nag, ci lañ ma reconnaître Ousmane Gangué tey. Bon, peut-être du ma ne international, mais Ousmane Gangué bu Sans Limite xam quoi.
Macha Allah, mu nekk carrière bu am solo, ah, parcours bu nice, macha Allah. Mais ba tey rek ci say biir wax sànq, souligné nga ko, muy ba ngay jàng la woy nekkoon ci yow. Moment boobu, est-ce que am na benn artiste wala kenn koo xamante ni defoon nga ko idole bu tax nga waroon mën a bëgg a sóobu ci li nga xamante ni moom moo di musique bi?
Waaw, bu njëkk ba bi ñu nekkee classe, dañ doon woy Super Jamono, parce que man dama bokkoon ci milieu Castor bi, te milieu Castor bi milieu musical la woon. Artistes yu mag yu bari ngay dégg ci Sénégal jaar nañu foofu. Donc ñun temps yooyu ñu ngi jàng, sama benn copain bu ma amaloon, Boubacar Sarr, moom Castor, seen kër ak kër Bob Sène ñoo taxaloo. Bob Sène moo doon bassiste Super Jamono. Mais dañ doon nekk ci biir classe bi, waa ji baax na, boo ko ñaanee mu may la. Te dëgg-dëgg xam nga bu njëkk ba rek, après ñoo mais qui chante comme ça, ñu leen di naan c'est Gangué. Même ki ma doon jàngal, madame Gaye, ndeysaan, daf ma doon wax: "Gangué, waxal sa papa mu yóbbul école des beaux-arts." Donc loolu tamit nekk loo xamante ne daf ma marqué. Di wax nag madame Gaye boobu, ndeysaan, sama yaay la, sama xarit la woon, daf maa bëggoon. Te maa ngi ñaan Yàlla, bu fekkee gis na affaire bi, na def le tout ba ma gis ko, parce que bëgg naa ko rencontrer, madame Gaye, ndax madame bu ma bëggoon la. Mës naa jël troisième ci classe, mais dama weddi sama bopp ne jël naa troisième, mais gaw ma ko, parce que madame Gaye bëggoon na ma trop daal. Mais carrière bi nekkoon na loo xamante ne début bi, su ma koy nettali fii day métti, parce que dafa métti woon, dafa métti woon trop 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 trop. Li gars yi di wax ne gëm sa bopp moo ma ci génn.
À part Super Jamono, am na feneen foo xamante ni jaar nga fa mu marqué la ci musique?
Waaw, à part Super Jamono, Dalsif la. Dalsif, c'est des portugais yi nekkoon Cité des Eaux, ma tëbbee ci ñoom lu bari. Donc aussi man côté boobu ñoom ñoo ma gën a def artiste. Boo xoolee ñooñu, parce que ci ñoom laa màggee, ci ñoom laa doon gis, ci ñoom laa doon gis ñuy def yu bari. Après nag, pas au fur et à mesure bi ma commencé dugg ci art bi, ci laa gis Ousmane Hamadi Diop. Ñëwoon na benn soirée, c'était ma première fois may assister soirée Halpulaar. Ousmane Hamadi Diop mu nekkoon benn voix bu extraordinaire. Après Ousmane Hamadi Diop nag, il m'a influencé. Benn instant may déglu Baaba Maal, benn instant aussi maa ngi déglu Abou Djouba. Abou Djouba tam m'a beaucoup influencé. Abou Djouba ci ñi ma gën a influencé ci la bokk, parce que dama ko doon déglu ci lu bari, te temps yii du ma woykat. Donc loolu tamit dama ne bokk na ci man daal.
Seen question boo xamante ni yaakaar naa li ngeen koy dégg sax bëri na, muy pourquoi 99% de vos morceaux sont alpulaar?
Waaw, parce que quand on est Halpulaar, on est Halpulaar. Si on n'est pas Halpulaar, on triche. Moi je dis, un artiste Halpulaar, il faut que tu sois Halpulaar pour nga woy Halpulaar, làkk-làkk bi. Si tu veux être un artiste Halpulaar, da ngay dégg làkk bi, da ngay créer ci làkk bi, da ngay mën a wax ci làkk bi. Mais mënu ma nekk un artiste Halpulaar boo xamante ne mënu ma wax wax ji, mënu ma làkk, te mënu ma ko kàll, wala mënu ma ci waxtaan loo xamante ne ni mbooloo da koy dégg. Kon donc da ngay tricher. Donc man je suis Halpulaar. Bi mu demee ba mu nekk dëgg ci man, dama ko jàngi, dama ko dem gëstu ko, dugg ci Fuuta bi, dugg ci foo xamante ne buñ la waxee fii nii la, da ngay doo ko gëm. Mais loolu yëpp aussi pour ñu mën a nekk ci école bi, parce que tamit boo xoolee grand yi fi jaaroon tamit noonu la ñu def, dem dugg ci Fuuta bi, parce que tamit booy woyal ay pël, da ngay dem ci dëkk pël ba, di dégg ay nag di jooy, di dégg ay béy di jooy, di dégg ay xar di jooy, nga mën a xam ne yow mi ñi ngay woyal askan wi la. Damay woy wolof, damay woy français, damay woy lépp, mais priorité mooy sama langue bi ma nàmp ci suma ndey, muy pël. Moom laay njëkk def ba pare nag, soog a nag ñi nga xamante ne ñoo ma bëgg te dégguñu li may woy, ma satisfaire leen.
D'accord, mais ci foofu laay des ak yow ba tey. Mu mel ni yéen, dafa mel ni comme li nga ko waxee sànq, 99% de vos morceaux sont alpulaar. Mais tey jii nii ñu bëri dañuy am problème pour def différence bi, parce que dafa mel ni seeni woy yéen ñëpp yéen a nuroo, maanaam air bi nga xamante ni moom ngeen di woyee tey ci alpulaar, dafa mel ni yéen ñëpp yéen a ko nuroo.
Waaw, demal Mali, boo demee Mali rek wax ji jeex na. Demal Guinée, boo demee Guinée rek wax ji jeex na. Benn air la, te air boobu tamit ku ci nekk, parce que man tey amul kenn ku sañ ne Ousmane Gangué musique am bi dafa niroog musique gu diw wala dégg naa diw woy ko. Man dama décalé wu, non seulement pulaar lay woy, mais dama créer sama propre musique, sama propre étiquette boo xamante ne fu ma ko dóoree da ngay xam ne kii Ousmane Gangué day woy, te copié wu ma kenn, woyu ma woyu kenn. Pël bi nag boo ko woyee moom, bul sonn sa bopp, air bi di nga ko bokk ak ñëpp, parce que ay pël ngeen. Mais après yaa mën a créer li ci biir, parce que tey dafa mel ni wolof yi bu ñuy woy, wolof yi bu ñuy woy, ku ci woy da ngay xam ne kii wolof lay woy.
Air yëpp benn la, noonu la affaire yi mel tamit. Joolaa bi buy woy, njaago bi buy woy, ku ci nekk daal ci fi nga bokk, loolu day génn par force.
Li tax ma laaj la ko, damay daal di dugg ak yow ci loolu, muy dafa am benn tube boo xamante ni def nga ko ak benn maison de production bu fi nekk buy réaliser ay série, ñu gën ko xam ci Even Prod. Nga defal leen benn voix boo xamante ni ci benn saison nga ko def, mais les Sénégalais avaient du mal à distinguer kan moo doon woy ci woy boobu, parce que au début les gens pensaient que ni Baaba Maal moom moo def voix boobu noonu. Par la suite lañ gis ñoom ñu dugal ko ci YouTube bi et parmi d'autres Sénégalais yi door di comprendre que ni yow yaa def voix boobu noonu. Naka la demee?
Waaw, ba tey ñu bëri comprendre ñu morceau boobu du Ousmane Gangué, non, parce que benn boy bu tudd xaw ma lan Diako, Sidi Diako, moom moo ko def. Mais dama, à ma grande surprise, dama dugg YouTube, fekk ñu ngi ci def sama photo, taf ci sama photo, def Ousmane Gangué. Mais ba tey c'est la famille, parce que xam nga lu tax je suis fier de ce jeune là bu demee ba woy ba ñu jaawatle ko Ousmane Gangué. Man je suis fier de Ousmane Gangué bu woyee ba ñu koy jaawatle ak Baaba Maal. Toujours c'est la famille. Comprendre nga li ma la bëgg a wax? Ba tey ñun dañoo gagné rek, perdre ñu. C'est le Sénégal qui a gagné, c'est l'Afrique qui a gagné, c'est les Halpulaar qui ont gagné. Le fait qu'il a eu l'audace de chanter ba mu impressionné gars yu bari tey ba di ko jaawatleeg man wala di ko jaawatleeg Baaba Maal, pour man il a gagné. Parce que comme nag li ma la bëgg a wax, parce que tamit am na yoo xamante ne danga ci ànd ak Yàlla, du man maay maye, Yàllaay maye. Mënoon na ko def du neex, kon dañu naan non, kii du Ousmane Gangué. Kon ça veut dire que ni man li may def neex na nit ñi, du dëgg? Voilà.
Donc c'est la première fois ngay prononcé wu ci loolu, parce que man mii sax xaw ma ni woon que ni du yow, parce que boo duggee ci YouTube wala plateforme yi nga xamante ni yëpp son boobu moo ngi fa, da nga fay gis sa photo ak comme ni nga ko waxee sànq, sa tur lañ ciy def kooku. Donc kon moom promotion am jàllul foofu.
C'est que le problème, il faut nit ñi comprendre benn affaire. Am na benn morceau bi may woy ak Youssou Ndour, dégg naa da nga am xaalis, ci morceau acoustique bi ba foo ma seen tàmbalee wëlis. Mais morceau yooyu, kër yi ma ciy def, ku ko déglu dañu naan non, Baaba Maal woy nag Youssou Ndour. Comprendre nga li ma bëgg? Parce que noonu rek la mel. Ñooñu bu ñu dégg ki ñu xam lañ koy jaawatale. Mais mu des nag après lépp ci pël gi la rek. Waaw, man daal na nekk ci pël gi rek, pël geeg sàmm geeg nag yeeg soow yi, na nekk lu ñuy guux rek, waaw.
Wax nga ko sànq say biir wax, dama ciy daati dugg ak yow directement. Ki nga xamante ni moom moo di Youssou Ndour, ah, ñëpp ràññee, kenn dootul présenté sa diggante ak moom, mais yéen ñaar ñu bëggoon xam rek tuuti li nga xamante ni jot ngeen ko seq.
Waaw, man toujours damay wax, ñaanuma Yàlla di fecc di dindi coloré bi ma nit defal. Su ma demoon ba nekk sax tey le président de la République, dinaa sant ñi ma jàppale ba ma nekk président. Man nee naa toujours, dama koy wax Sénégalais yi, Youssou Ndour kenn bañu ko, waaye ku ko bëgg man bëgg naa ko, ku ko bëggul man bëgg naa ko, parce que Youssou fi ma jëlee la. Youssou bi may jëlee fi ma nekkoon di ma won Sénégalais yi, boobu melu ma woon sax ni ma waroon mel, mais moom moo ci def, parce que sama mag, sama xarit Thiam Samba, di conseiller président de la République bu Mauritanie, nekk tey fële ca Washington, moom moo ma boole ak moom. Thiam Samba tamit di nit ku baax. Bi ma boole ak Youssou, Youssou yàqu ci dara. Bi ma ñëwee, Youssou jàppe ma comme rakkam, di ma présenté ay kilifa, di ma présenté ay Américains yoo xamante ne day jàpp sama loxo ne ma ñii déglul li ma leen, ndax bi ñuy jóge fële di déglu Amérique, ban morceau lañ doon déglu? Ñooñu ne ko Ousmane Gangué, du n'importe qui. Youssou Ndour présenté ma claviste Bob Marley, ne ko kii mooy sama woykat, kii dafa mën a woy. Loolu dama koy wax di ko répéter, parce que du man, parce que mënoo nekk ci caméra di inventé loo xamante ne Sénégalais yi dañ lay déglu, kii ngay wax daf koy déglu te fekk du dëgg. Donc kooku tey Youssou Ndour, man nañ ma bàyyi ak Youssou, yaa ngi dégg, parce que tey wax dëgg Yàlla, Baaba Maal sama idole la, Abou Djouba sama idole la, Ousmane Hamadi Diop sama idole la ñu, parce que ñooñu tamit tey ñooy suñu ay miroir. Mais Youssou Ndour moom, pour man personnellement, sama xaw ma naka laa ko mën a waxee daal, damay sant Yàlla di ko sant, ndax jën bu lekkee pepp ceeb ci biir ndox na sant Yàlla, sant ki doon raxas ndab moom moo raxas.
Macha Allah, il fait partie de la famille Ndour. Loolu moom yaakaar naa kenn dootu ko naatable fii nii ci réewum Sénégal, parce que ay production yu bëri sax mën na ni fi nga xamante ni moom moo di boîte boobu di Prince Art fa la jaar. Mais rek ñu jug ak yow ci li nga xamante ni moom moo di actualité, li nga xamante ni xew na ci réew mi. Ah, ñàkkul yow porteur de voix nga, am na loo xamante ni war nga ko ci mën a wax tey jii nii pour ñu dégg la. Dañ koy commencer ci jeunesse bi nga xamante ni fan yi ñu génn gis nañ loo xamante ni lu ñaaw la ci ay publication yoo xamante ni ci réseaux sociaux yi lañ ko doon def, muy yàq ndaw yi, ci ay vidéo yoo xamante ni dañ ko doon def yu tegginewul, di wane loo xamante ni dëppoowul ak suñu aada ak suñu cosaan. Yow en tant que porteur de voix, tey boo doon joxe conseil jeunesse bi, yow lan nga leen di wax ci loolu?
Waaw, parce que li ma mën a conseiller jeunesse bi, jeunesse dafa am te ñëpp ci jaar. Ñi ci jaar, boo leen dégloo dinañ la conseiller. Gis nga, boo tollee ci sa diggu ndaw, da ngay foog ne boo téye asamaan bi day taxaw.
Mais boo ko dépassé, ngay xam ne ay erreur nga doon def. Gis nga ki toog nii, sama doom la, maa ko jur, mais ba tey mag la de, mais ba tey dama koy recadrer parce que bëgguma mu jaar ci yu bari ñun yu ñu jaar, parce que dañ tolloon benn période boo xamante ne ni dañoo foog noonu àdduna bi fa la yem. Mais tamit des fois, gis nga, doom bu ragalee, bu rusee rek ci ndey jag bàyyil ba la, ndax toujours boo koy delloo, di ko delloo ci say réalité. Lii da nga ko war a bañ. Sa papa tey, lépp loo fi def comme fierté, il est fier de toi, mais lépp def ci lu bon rek, yàq nga sa der, yàq sa deru papa, yàq sa deru yaay. Nit ku nekk da nga bëgg a tiitaroo sa doom. Bu doon sa sago, sa doom mooy gën ci ay doom. Moo tax tey damay conseiller jeunesse bi: internet bi dafa xew, kenn mënu ci dara. Internet bi dafa bokk ci génération bi, internet bi dañ ko mooñaale ci génération bi, mais génération bi tam nañu sóoraale li yàq tamit mi ngi ci internet bi. Luy sànq doomu aadama ba muy dund bay dee fekk mi ngi ci internet bi. Loo xamante ne ni tamit day defar doomu aadama mi ngi ci internet bi. Kon xamal fi nga yem ak internet bi. Internet bi, boo xamul fi nga yem ak moom, di nga dem tollu benn instant boo xamante ne da ngay dégg papa. Après instant boobu, internet da lay génneel yu bari. Donc nañu moytu loolu, ñu moytu yenn xew yi, yenn buzz yi, wala di wut yenn buzz yi. Net bi, boo dof dof loo, da lay may buzz, mais est-ce que mën na la may buzz bi continuer? Mën na la may buzz bu lay arrêté loo, bu lay yàq. Donc na booy moytu loolu. Loolu rek laa am lu ma leen di conseiller.
Beneen bi ci topp di scandale, maanaam coowal suuf loo xamante ni ràññee nañ ko ci dëkk bi. Benn bokk na ci bi gën a frappé Sénégalais yi, ki nga xamante ni moom moo di Aby Ndour génn def ci ay révélation inattendues, maanaam lu kenn xaarloon ci moom mu génn def ko ci, di problème mu benn place boo xam ne daf ko am fële na la ci corniche bi, jàppante ci ak ki nga xamante ni moom moo di Père Babacar Ngom ak ki nga xamante ni moom moo di Pierre Atepa Goudiaby. Yow en tant que chanteur, ngay mbokkam di xaritam, ban jàngat nga am ci mbir moom?
Waaw, xam nga dañu naan rey leen ko, dafa am lu mu wax. Mën na nekk parce que il a dit quelque chose, il faut ñu rey ko. Mais rey leen ko, dafa am lu mu xalaat, yaa ngi tooñ doomu jàmbur. Donc man personnellement, comme Yàlla def na ni man fekkewuma problème bi, te gestuuma ci problème bi, te waxtaanuma ci ak Aby Ndour, te waxtaanuma ci ak ñeneen ñi, dafa mel ni ci terrain neutre lay dox. Mais li ma ci mënta xam rek, ñoom ñëpp nañu xam ni c'est le Sénégal, suuf kenn du ko xëccoo. Aby Ndour, xam naa ko xam boo xamante ne ni du sos, xam naa ko xam boo xamante ne ni elle est trop directe. Mais ba tey dans le problème, mënuma ci wax ni lii la wala lee la. Donc ñoom ñëpp nañu xam ne c'est le Sénégal, dañu dem bàyyi ko fi. Aby day dem bàyyi ko fi, ñeneen ñi tam dañu dem bàyyi ko fi. Nañ ci waxtaan en famille, ñu juboo ci, Sénégal mooy gagné.
Macha Allah, buñ teenee fële, dañuy seen benn photo boo xam ne ñu ngi ci def nataalu Alassane Gangué. Dafa mel ni moom moo nekk sa waajur bu góor.
Waaw, kii sama fierté la. Kii dafa di koo xamante ne ni dafa tax ma nekk jàmbaar. Bi muy nekk gone, am 18 ans, la génn ci kër ndeyam, génn ci kër baayam, dem nekki ci àll bi pour nekki Alassane Gangué. Moom moo ma doon wax: "Ousmane, boo tollee ci sa diggu ndënd, da ngay jéem a nekk Ousmane Gangué, waaye bul nekk sa baay. Sa baay dafa am yoonam, yow da nga am sa yoon." Di jàmbaar boo xamante ne nii damay sawarte, dama am cawarte di wax ci moom, parce que ancien combattant la, c'est un militaire qui a vécu en France, ku def Algérie, ku def Indochine, ku def Jëmbel fu. Dama doon toog ak moom, mu may expliquer fu mu jaar bay yëkkati tubayam di ma naan li yëpp gis nga ay balu fetel la. Donc ma nekk fier ci moom. Ancien combattant la nag. Mais dama bëggoon xam rek ma nit question bi ma lay poser: les anciens combattants du Sénégal, lan la ñu apporté Sénégal?
Lan la ñu apporté Sénégalais yi? Bari na. Tey jii nii buñ mënee toog fii nii bay waxtaan, ñoom joué nañ ci lu bëri, ndax wax nga ko, def na Algérie, def Dien Bien Phu, def France ak feneen ak feneen. Donc kon tey jii nii suñ liberté buñ ko amee, ñoom bokk nañ ci.
Ok, nit ku la may sa liberté, ki tax ba nga am sa indépendance, wala bu taxee ba nga nekk fier, africain yëpp nekk fier, ñu dem représenter Afrique, bu ñu ñëwaatee, ñooñu dañ leen war a sargal, dañ leen war a nemmeeku, dañ leen war a xool, xool seen njaboot. Li may wax nag, damay yëkkati sama baat ci kaw, damay njëkkee ci Senghor. Dama di doomu soldaar, jooyuma pour kenn. Sama pap mooy wax fi may wax nii, parce que actuellement dafa feebar, dafa am AVC, mi ngi fële ca Richard Toll. Feebar bi mu feebar nag, mag la, comme yeneen anciens combattants yi fi jaar ba feebar ba dem, kenn xoolu leen.
Senghor nax na leen, yóbbu leen Kassak Sud. Boo ñëwee ba Ross Béthio, boo laajtee Kassak Sud, dinañ la naan da ngay jàdd fi pour dem ci àll boobu. Senghor defal leen fa ay tool ceeb. Tool ceeb yooyu ngi foofu, goudron sax ba ci biir dëkk ba amu fa, courant sax pour mu am fa problème la. Defal leen ay cité yoo xamante ne yow sa bopp boo duggoon ci cité yooyu, ñu ne la ça c'est les anciens combattants du Sénégal qui ont vraiment fait pour le Sénégal, ñoom ñoo dëkk fii, doo nekk fier sénégalais. Parce que je crois qu'un ancien combattant sénégalais, et puis bu ñu demee ba jël camp de Thiaroye andi ko fii, ça veut dire que ni le Sénégal a beaucoup représenté pour l'Afrique. Tu as vu, le Sénégal a représenté dans l'Afrique. Donc moo tax ma ni tey bu fekkee ni ñooñu tey dem nañu ba nga xamante ne ni seen ay doom ñoo toog di yelawaan, anciens combattants yi ñu ngi fële hôpital dispensaire boo xamante ne ni bi ma fa demee di visiter dama jooy. Buñ la waxee fii anciens combattants yi ñoo moom dispensaire bi, da ngay jooy. Bañ nañ ko ba seen ambulance bi ñu yor, benn maire dëkk boo xamante ne ci côté bi la nekk, kooku moo leen may ambulance. Jigéen buy wasin ci saret lañ koy def. Donc loolu mu nekk loo xamante ne ni dafa garaaw. Senghor nax nañu, nax na suñu ay baay. Abdou Diouf ñëw na. Abdou Diouf waroon na mën a yónni benn ministre buy mën a déplacé wu, mën a dem xool ñooñu nu ñuy dundee, defu ko. Ablaye Wade jaar na fi. Ablaye Wade yónniwul benn ministre, musul xand ba dugg ci biir Kassak Sud pour xool ñi ban situation la ñuy dundee. Paa yi di dee, paa yi di dee, paa yi di dee, ba ay quelques pas ñoo fa des tey. Te koo ci gis da nga ko yërëm. Bu ñu ne la kii dafa représenté woon réewam ci xeex, ci xare, da ngay xam ne kii mérité wul loolu. Macky Sall, c'est le président de la République du Sénégal, un jeune boo xamante ne ni tey le Sénégal a beaucoup compté sur lui. Tey waroon nañu mën a yónni benn ministre ne ko nag ancien combattant yi fi la ñu dëkk, est-ce que seen ay tool ceeb mi ngi dox, seen doom yi naka la ñuy dundee, ñooñu màggat yooyu nekk foofu tey di feebar feebar yu métti yooyu, tey nga yónni fa nit mu dem nemmeeku loolu xool. Mais loolu yëpp dara amu ci, ñi ngi dund ak seen ay propres moyens. Moo tax su may dégg ñuy naan jàmbaar yi, jàmbaar yi, jàmbaar yi, mais fii Sénégal ku fi bëgg a nekk jàmbaar, nekkal sa jàmbaaru bopp, ndax boo demee ba jeexal sa njàmbaar te dootul feeñ. Dafa mel ni nga nekk équipe nationale, nekk joueur, ñëpp di la coow. Bu équipe nationale bi jeexee nga pare football, c'est fini, kenn dootul wax sa wax. Donc ñoom sama pap, du ma ne sax, damay ne sama pap, pap kii, pap kee ak pap ñii, ay anciens combattants lañu, ñu négliger leen. Sama pap mi ngi fay tëdd tey, même buy jot pension France ak retraite am à la compagnie. Mais tey nguur gi la la defal ñooñu? Tey da ngay bàyyi ba défilé, nga jox leen ay tenue, ñuy def li waaw waaw, jàmbaar yee ngi nii, jàmbaar yee fi jaaroon, ñii ñoo taxoon, parce que par 4 avril lañ koy def. Ñun soxlawuñu loolu, soxlawuñu loolu. Lu ñu soxla mooy ñu jox reconnaissance suñu papa yi nga xamante ne ñoo demoon xare ñëwaat, nekk ay jàmbaaru Sénégal, nekk ay jàmbaaru Afrique, nekk ay jàmbaaru Mauritanie, nekk ay jàmbaar yoo xamante ne tey ñëpp a leen reconnaître. Mais da ngay bàyyi ba 4 avril pour jox leen ay tenue, ñu ñëw défilé. Jël yónnil benn ministre bu mën a dem def foofu dara, nga changer cité bi, jox leen ay dispensaires yu baax. Cri de cœur la nag, sama xol laa ko tibbee, sama baatu papa la nag, du man maay wax, sama papa mooy wax. Te xam naa ni sama papa bu toogoon fi tey wax, li ma mën a diplomatie moom du ko wax, lu raw loolu lay wax. Kon nag tey na ci président Macky Sall ak confiance bi ñu am ci moom, président Macky Sall ak fierté bi mu am ci Sénégalais yi, ak fierté bi Sénégalais yi am ci moom, na doxantu ba Kassak Sud, laajte Kassak Nord, fépp ay anciens combattants ñoo fa nekk yu sonn, yooyu galère. Boo leen gisee da ngay yow sa bopp dinaa la yóbbu, jaral na ma ñu dem Sans Limite, ñu dem ba foofu def benn reportage, ngeen xool hôpital boobu, ngeen xool dispensaire boobu, du moins li fa nekk, pharmacie boo xamante ne amul sax ay garab, looloo fa nekk. Cri du cœur la nekk.
Di la jaajëfal bu baax a baax ci waxtaan bi. Yaakaar naa jukkee nga fi loo xamante ni ku nekk mën na ci jëriñu ci disponibilité bi aussi. Fidèle internaute Sans Limite TV, di leen jaajëfal yéen tamit à chaque fois rek ci vidéo buñ mun ci dugal, ngeen abonné wu en masse, daal di activer li nga xamante ni moom moo di cloche bi. Di leen joxaat dig daje ak beneen invité. Ma ne man maay tàggatoo, mais moom tàggatoogul, parce que mi muy tàggatoo bii la ak voix bi moom laay bàyyi mu tàggatoo ak yéen ayca.
Haɗi gondi ko men welte. Ani wura, ani wura la, ani wura la. Sans Limite, min mi salmini mon.
Mi jurima won ci kon ngodi yaade noran hay so kecina borom ani wura ani wura la ani wura la. Waaw mbokk yi, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen naan nag xam naa nag du yàgg nag ñoo ngi ñëwaat ci yéen. Maa ngi nuyu sama rakk ji, di nuyu caméraman bu rëy bi nag. Mais caméraman, heure boo demee te jëloo photo góor gi, dinaa la mere trop. No Sans Limite, dama ni leen affaire bi du kenn, Sans Limite ngi nii. Abdou Ba Pulo Fado Groupé cal bi jalambaane bu la mayee nag leneen lu dul nag nax na la nag la xam pël la.
Jafandul tuma yebbo di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom.